Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw.
Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
خدا القلب من عهد شباب ديونه، خدا القلب من عهد شباب ديونه.
على محمد سيد البشر هو شفيع المصطفى في المعشر. اللهم صل على سيد البشر
محمد وشفيع المصطفى في المعشر.
اللهم صل على محمد سيد البشر وشفيع المصطفى في المعشر.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi santaat Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye fa tabarakallah, di leen wooye fii ci Thiénaba Seck, dëkku Cheikhu Thiénaba, Seydil Mujahid Akbar, Maam Amary Ndack Seck. Mbokk yi, bu ngeen déggee nag tagg yonent boobu ci bàkku Ibnul Muhayib, di ngeen xam ni kër Cheikhu Thiénaba nag moo woote waat. Damay faral di wax ni saa bu ñu tabaskee ba noppi jub tab xarit, ñëpp wala ñi ci ëpp bokk am na lu ñuy bàyyi xel, muy bis boo xam ni benn bis rek la fii ci kër Cheikhu Thiénaba Maam Amary Ndack, muy takkusaanu Seydina Cheikh Ahmed Tidiane Chérif il Fatimi. Ñu koy defee fii ci Thiénaba. Di ko kan moo koy woote? Cheikh Ahmed Tidiane Ndao, tàggkatu yonent Baye Mor Ndaw, ci ndigalu nag xalif général bu Thiénaba, Baye Serigne Hassan Seck, yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko, ak njabootu Cheikhu Thiénaba gépp. Waaye lépp loo xamante ni wàcc ko na ci maam Ibra Penda Seck, ci njiitul Serigne Modou Seck, Serigne Ibra Mbaye, Serigne Talla Xar Seck, waaye ak lu wàcc ko rek ci waa kër Tafsir ma dikkee fa tabarakallah, ci njiital Serigne Modou Seck Roqeya, Cheikh Jibrilu Seck di xalifa borom yaram, macha Allah. Waaye Serigne Cheikhou Amadou Seck, imaamu ratib, ànd ak imam yëpp, waaye chef de village Serigne Alassane Niane Seck ak délégué de quartier yëpp fa tabarakallah. Cheikh Ahmed Tidiane Ndao nag mooy am mbégte fa tabarakallah di leen woowaat ci bis boobu nga xam ni le lendemain tam xarit la, mooy saa bu ñu tam xaritee ba ci suba ga benn dara rek la. Mu ngi leen di woo ci tàkkusaanu Cheikh Seydi Ahmed Tidiane Chérif. Ñu jub nag incha Allah fukkeelu édition ak juróom-ñaar. Ñu fas yéene, mbokk yi, damay nag wax ni nit lu muy woote ba mu nekk 17 at, loolu sax na, dëgër na, waaye fa tabarakallah ko koy woote la muy woote ñor na ko. Kon ñi ngi ci woo ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwuñu kenn. Ñi ngi koy defee nag fi ñu ko daan defee rek, ci buntu kër El Hadji Pape Mor Gueye, jàpp kër Baye Cheikh Ahmed Tidiane, foofu lañ koy defee incha Allahu taala. Bis ba nag, balaa ñuy sori, am na ñu nu fi àndal incha Allah. Dañ leen di jox kàddu, ñu andil ñu ay xibaar ak information yu mat, ba yow mi nga xam ni yaa ànd ak man ci Thiénaba 24 ak thiénabatv.com nga mën a am ay xibaar yu wóor ba bis ba fa tabarakallah la nga ca war a taxawee ak na nga ca war a teewe nga teewe nii incha Allah. Ñi nu àndal ci sunu mujjantal jotaay dinañ leen wax ci kàttanu Yàlla, ndax jotaay bi wax dëgg Yàlla am nañu ko seq, waaye dañuy jëkk a jël sunu kaddu jox ko Cheikh Ahmed Tidiane Ndao mi nga xam ne nag fa tabarakallah moo woote bis, mu wax nu cosaanul bis bi, lu waral bis mu woote takkusaan Seydina Cheikh, ban yëg-yëg la ci am fa tabarakallah. Defaat nag woote ci kilifa yi fa tabarakallah, ndax it nag mbokkum ñëpp la. Waaye su noppee bis bu nag ku ci ne at mu jot dañ koy jagleel ay soppe, waaye di koy jagleel ay xarit yoo xam ne dañuy dund tarixa bi, waaye dañoo bëgg kër Cheikhou Thiénaba ak ñi nga xamante ni ñëpp dañ leen di rendre am hommage, ba ci invité d'honneur yi moom dina ci dugg ci kàttanu Yàlla. Su noppee nag ñu jël kàddu gi jox ko Mouhamed Bachir Mbop Ibnul Muhayib. Defe naa ne ku ko xam xam ko Cheikh Ahmed Tidiane fa tabarakallah, moo it mu sof wooteem ci woote Cheikh Seydi Ahmed Tidiane Ndaw. Su noppee Talla Niass mi nga xamante ne si Talla Niass Diop mooy président daayira Ibnul Muhayib bi nga xam moo nekk ci koñ bi, ñu ngi nii toog fa tabarakallah, moom it dina jël woote ci turu daayira yi, woo daayira Ibnul Muhayib yi, waaye woo daayira Zikrullah yi, waaye woo tàggkat yonent yëpp, duggaale sax ci organisation bi fa tabarakallah. Su noppee nag El Hadj Pape Abdoulaye ba dina jël clôture waat, di ñaan daal yéen ñi ñuy seetaan, képp ku ca teew ca bis boobu, Yàlla na Yàlla faj sa ajo, barke Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñu jël kàddu gi jëppal ko Cheikh Ahmed Tidiane Ndao.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, waaye jiital ci waa kër maam Cheikh Thiénaba Amary Ndack Seck, Fa tabarakallahu, ñaanal Baay Sëñ Asan Seck mu yàgg fi lool nag ci ànd ak wér ak mboolem li mu jaboote yépp ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nuyu imaamu ratib Serigne Cheikh Amadou Seck, waaye nuyu mboolem imaam yi mu bokkal jumaa ji yépp, waaye nuyu it fa tabarakallahu chef de village Serigne Alassane Niane Seck ak mboolem chef de quartier yi mu boot yépp. Nuyu monsieur le maire Alaaji Talla Diagne ak ñi mu yilif ñëpp, macha Allah. Waaye di jël nuyoo bi yëpp jiital ci sous-préfet, macha Allah, di ko ñaanal Yàlla dolli jàmmam ak suturaam ci barke Yonent bi. Alaaji Pape, ñu ngi nuyu suñu wayjur Baye Mut Ndaw, di ñaan mu yàgg fi lool ci ànd ak wér, macha Allah, ak soxna Maguette Dia ñi nga xam ni ñooñu meññi fa tabarakallahu ci yoonu maam Amary Ndack Seck, fa tabarakallahu, ñu koy ñaan, ñu leen di ñaanal nag ñu yàgg fi lool ci ànd ak wér. Alaaji Pape, da nga ma laaj lu am solo, te muy lan moo waral journée Cheikh Seydi Ahmed Tidiane Chérif. Loolu nag dañ ciy sawar a tontu, ndax macha Allah, damay faral di wax ni béy wu nekk am nga déem, waaye man Seydina Cheikh Ahmed Tidiane Chérif mooy sama déem. Fa tabarakallahu, wax naa nit cofeel kenn ku nekk, ma ne am na ñoo xam ne ñoo ma raw seen pënd sax seenu ma ko Seydina Cheikh Ahmed Tidiane Chérif. Waaye nag nit ku nekk fa nga toll rek foofu nga mën a waxe, waaye ku nekk it fa tabarakallahu fa sa doole toll foofu nga mën a jëfe. Yàlla nattoo ñu, ñu bokk ci ñi tàgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fii ci kër Maam Amary Ndack Seck. Waaye cofeel rek, Alaaj Pap, moo waral journée boobu nga xam ne ñoo ngi koy woote. Journée bi nag ren incha Allah moo nekk fukkeelu at ak juróom-ñaar ñu am yéene woote ko. Waaye ki sos journée bi mooy suñu nijaay di jàmbaari Seexu Canaba nga xam ni fa tabaarakallaahu yaatal na kem kattanam liggéeyu maam Amary Ndack Seck, muy imaam Alpha Dia. Yal na Yàlla yokk njéggalam. Macha Allah, journée boobu moo ko door, daan ñu ko defal ngir yëgoon ni ndaw la ñu, waaye bëgg nañu tarixa bi di ci jéem a nam na bi. Waaye loola lépp nag, macha Allah, li ko waral mooy suñu maam Amary Ndack Seck, li nga xam ni muy wurusu ngalam wi mu ñu andil, te it nam ko daje moom umpatul kenn. Lu xale ndaw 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 mën na laa wax nam ko daje. Macha Allah, fu nekk jaar na fa ci jaamaarloog noonu Yàlla yi nga xam ni suñu sañoon, macha Allah, diine jo du agsi fii. Moom it mu taxaw ànd ak sëriñam bu baax ba, maam Cheikh Amadou, ay guddeem ak i bëccëgam, ay suba ak i ngoonam, dara yombu ci woon moom. Macha Allah, lan la ñu andil mooy tarixa bi. Kon nag loolu mu ñu andil, ñu koy doonante ci baay ak i maam ba muy agsi ci ñun, macha Allah, loola rek ci la ñu nekk ñun, macha Allah, ca muy jéem a wéyal liggéey bi suñu kem kattan. Waa Yàlla nattuñu nag ñu bokk ci ñi nga xam ne ñoo ngi nam na bi ci tarixa bi. Waa loolu, El Hadj Pape, moo waral bis bi. Bi ñu ko suñu nijaay defalee ay at, Yàlla dogal mu wéradi te joxoñ ñu yeneen ñi, yeneen i borom xam-xam ñooñu di ko def, fa tabarakallah, ku mel ni Baye Jibi Baye Mbaye Seck ak sëñ Adama Seck, Baye Talla Xaar ak ñi ñu ko bokkal ñëpp. Kon bis boobu daal loola mooy sabab ba. Waaye ginnaaw bi ñu sababoo ci loolu ak léegi, jamono ju nekk rek ñoo ngi ci yëg ak yokku nag. Te it mbirum Cheikh Sidi Ahmed Tidiane nag moo mel noonu. Wax naa ni kuy ñëw wuy si woo Cheikh Ahmed Tidiane Ndaw, ndax man du ma sëriñ ak ndonga laa ci kër Cheikh Thiénaba Maam Amary Ndack Seck. Waaye nag bokk ci taalibe Maam Amary Ndack yi nga xam ne su ma sañoon liggéeyam lu ma ci man sama kem kattan ngir génération bi nga xam ne ñooñu gën a féete suuf, ñu jëm leen cee nàmputal. Looloo waral yëngatu yi, looloo waral daayira yi, looloo waral xadra yi, looloo waral wasifa yi, fa tabarakallahu. Loola nag jamiyatu ahbaabu Cheikh Seydi Ahmed Tidiane, ñoo ngi ciy bay seen làcc wu wér a wér a wér wér ko ca ka nekk ci bopp bi di Serigne Alpha Cissé, macha Allah. Alhaji Pape, ñooñu nag la ñu àndal liggéey bi. Année bu jot ñu taxawal bis bii, macha Allah, xëy nag wàcc ci ay kaamil. Bis bi kaamil yu takkoo takku takku lañ ciy wàcce. Ñuy jaajëfal daara yëpp, macha Allah, yi nga xam ni daara ju ci nekk rek ameel nga ñu kaamil, ay kaamil di ñu ko defal, fa tabarakallahu. Loola nag ñun mënuñu leen ko fay, waaye dañoo xam ni liggéey bi ñun ñëpp ñoo ko ànd bokk. Alhaji Pape, def naa ni loolu moo di laaj bi. Xanaa kay damay potoxtu potox loolu foofu rek, fa tabarakallahu, daal di yaatal laaj bi, woote bi. Waaye woote bi ñu ngi ciy jiital ba Serigne Assane Seck, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi ca wér. Di ko wax nag bis bi bisama, ñun ci soldaari diine ji la ñu bokk. Fa tabarakallahu, ca loolu xam naa yow mi may laaj yaa ma ko gën a xam. Ñun suñuy place ak suñuy yëngatu, suñ ca nekkee rek diine ji dañoo soxlaagul. Waaye saa bu ñu diine ji soxlaa, ñu tëj suñuy place, dem dox mission kër gi ba mat, ñu dolloo dellu si waat nekkaat ci place yi nga xam ni fa tabarakallahu fa la ñuy tuure suñu ñax. Loolaa waral nag saa bu at mi ñëwee ñu nit ñu sañ a woote, ndax nag El Hadj Pape, képp koy wuyu ji atum Yàlla, am benn bis boo xam ne moom dong nga am, te muy fa tabarakallahu journée Seydina Cheikh bi, Wax dëgg Yàlla na nga fa nga sañ a woote ñu wuy si la. Kon mboolem foo xam ne ñoo ngi fay dem, mboolem fu soppe nekk, fu taalibe nekk, macha Allah, fu deret Seexu Thiénaba nekk, ñoo ngi leen di woo ci bis bi, di leen wax ni seen bis la. Incha Allah bis bi nag fa tabarakallahu, suñu tam xaritee ba ci suba ga la, su àndeek dogalu borom bi ci la ñu koy def. Ñu ci woo mboolem njaboot Cheikh Thiénaba gépp, waaye dañuy jël bopp yi rek ñu yóbbaale ñëpp. Macha Allah, suñ ci jiitalee Cheikh Jibrilu ak mboolem njabootu Maam Momar Talla, waaye teg ci Serigne Modou Rokhaya Seck ak mboolem njabootu Cheikh Tafsir Madické, waaye teg ci Serigne Ibrahima Seck Talla Xaar ak mboolem njabootu Maam Ibra Penda. Fa tabarakallah, woo nañu ñëpp, mboolem lu ñu jaboote daal woo nañ leen. Waaye jëlaat ci woote boobu woo ci Serigne Khalifa Ibrahima Seck, fa tabarakallah, ndax ku ni Baye mu ndaw ni Baye Alpha Mamadou, fa tabarakallahu. Kon sëñ Khalifa Ibrahima ak mboolem njabootu Baye Alpha gi yëpp ñoo ngi leen di woo ci bis bi, seppeewaat ci biir. Fa tabarakallahu, ki nga xam ne nag moom lañ ñu jël tudde ñu ko, muy Serigne Cheikhou bu Baye Alpha Mamadou, fa tabarakallahu, baax lool, yiw lool. Mboolem njabootu Baye Alpha gi yëpp woo nañu leen, di woo Seydina Ousmane ak Serigne Ma Amari, waaye di woo rek fa tabarakallahu mboolem njabootu Baye Serigne Babacar Mbaye Seck, jiital ci nag Serigne Abdoul Karim Seck. Macha Allah, nga xam ni lépp lu ñu nekk ñun, muy guddi bëccëg, loxo ma ngi ci biir moom, ñoo ngi ko ci woo ak mboolem njabootu Baye Mbaye Seck gi, di ci woo Serigne Ibrahima Seck bu Baye Abdourahim Seck ak mboolem njabootu Baye Abdou gi, di ci woo Sëñ Talla Seck sénateur ak fa tabarakallahu Serigne Souleymane Seck borom xaas ak mboolem njabootu Baye Jibrilu Seck gépp ñoo ngi leen di woo. Waaye fa tabarakallahu ñoo ngi woo mboolem ñi nga xam ni ñoo nekk ci dëkk bi, waaye di yëngu ci tarixa bi. Loola nag dañ ciy seppewaat sëñ As Seck borom digal ak sëñ Adama Seck Talla Xaar ak mboolem ñi ñu bokkal fédération bi, ndax ñoom saa bu ñu jógee ñun ñu jug ànd ak ñoom, ndax ñoo bokk mission bi. Fa tabarakallahu ñooñu ñoo ngi leen di woo. Waaye El Hadj Pape, daanu daa dajul suuf, waaye su ma ne maa ngi woo mboolem deret Seexu Thiénaba yi rek daat nay mat, waaye dama naan coow rek ba Kajoor woo Seex Mourtada Seck ma dikke, fa tabarakallahu, ak mboolem njaboot Seex ma dikke gépp, di leen wax ne bis bi seen bis la, ñoo ngi leen di woo ci bis bi. Waaye ni coowu Mbuur woo Seex Mourtada Seck Ousmane, fa tabarakallahu, baax lool di suñu soppe, moom it ñoo ngi koy woo ci bis bi ak njabootu Baay Seydina Ousmane gépp. Waaye ni coow ba Gusaas, macha Allah, ba Cabe woo Sëñ Abdou Aziz Seck borom jàjju ba, nga xam ne fa tabarakallahu baax na, yiw na, waaye nag fa tabarakallahu jamono ju nekk moo ngi ñuy bàyyi xel di ñu ñaanal. Ñoo ngi koy sàkku ñaan ci bis bi ak Serigne Mourtada, Serigne Talla Seck suñu mag, macha Allah, nga xam ni ñoo bokk ndey, waaye di xalifa Baye Saada, ñoo ngi koy woo, di woo suñu jarbaat fa tabarakallahu sëñ Abdou Wahab ak sëñ Ibrahima ak ñi ñu ko bokkal ñëpp. Waaw, kon daal mboolem njaboot Cheikh Thiénaba gépp woo nañu leen. Waaw, ku ma tudd leen nga xam ni ñi ma tudd moom yóbbaale nañu la. Waaye di woo nag waa Nja, ndax ku ni Cheikh Ahmad Tidiane Ndaw ni Nja, ndax Baye Alassane Dia fa tabarakallahu mi nga xam ni moom meññ soxna Maguette Dia. Maa ngi woo mboolem njabootu Baye Alaja ak ku Baye Alaja jaboote, maa ngi lay woo ci bis bi, di la wax ni bis bi sa bis la. Waaye képp koo xam ni yaa ngi bokk ndawen, fa tabarakallahu, su ma jëlee nuy woote bi rek teg ci loxo sëñ Alpha Ndaw, macha Allah, ñëpp man na ndawen gépp woo naa leen fa tabarakallahu, ndax ko am néegu ndey am nga néegu baay, fa tabarakallahu. Waaye nag di woo waa ci leen, waa ci leen nga xam ni macha Allah, sëriñ Pap, kër gi sama lépp dañ cee nekk. Soo nee Baye Modou Ndaw, fa tabarakallahu, macha Allah, delluwaat na paaleen. Waaye soo nee Baye Alassane Dia, Baye Alassane Dia, maam Moussa Dia ko jur, maam Moussa Dia, maam Sob Dia, maam Sob Dia moo ngi des keroog xareb sàq bi ñu jamee maam Ndak Seck, ca la maam Sob Dia daanu, fa tabarakallahu, moom meññ Moussa, mu meññ Baye Alassane Dia. Kon fa tabarakallahu, kon ñu nag maam Amary Ndack Seck démb la, fa tabarakallahu. Kon nag ñoom suñ ñu nàmpatalee ci kër gi, ñu lu ñu man ci jéem a nam nabi di def ne suñ yaay doon def rek, nam nab rek, fa tabarakallahu, di jéem a yaatal rek comme suñ kéem kàttan. Looloo waral woote bi, moo waral jotaay bi. Waaye ñoo ngi woo waa kër Baye Ibrahima Ndiaye ak mboolem waa koñ bi nag, ñoo ngi leen di woo. Waaye waa koñ bi su ma ci duggee, Baye buubu laa ciy jiital, mooy kilifa koñ bi, mook Baye mu ndaw ak Baye Àndala, ñoom ñooy suñuy magi koñ. Ñoo ngi leen di woo ci bis bi, di sàkku seeni ñaan, waaye di woo seenu njaboot, macha Allah, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di woo. Waaye nag Alaaji Pap, suñu nijaay di suñu mag di Alaaji Ngañ Demba Sarr porte parole, ñoo ngi koy woo ci bis bi. Baax lool, yiw lool. Man nag su ma koy woo, macha Allah, war naa koo woo, ndax koo xam ni fu mu jëm, macha Allah, ni la soo amee jot jugal ñu dem, macha Allah. Loola ku la nawloo moo koy def, waaye ku la bàyyi xel moo koy def, ndax Alaaji Demba ñàkkul ku mu àndal, waaye su yoon wu mu jàpp faaw mu woo sëñ Pape Bara Ndiaye ni ko wool Cheikh, macha Allah. Loola nag ak bàyyi ñu xel la, ak it fa tabaarakallaahu def nañu boppam. Waaye bis bi moo ko moom ci biir, moo ko moom ci biti. Comme fa tabaarakallaahu keroog bi ñu fi ñëwee, maak Mouhamed Yacine Ndiaye, Mouhamed gaaral ko bis bi ba pare, daa yëkkati xaalis bu bari jox ma ni ma lii defal, def ko ci carte yi. Gor nag Soo ko defalee teraanga moom du noppi di ko wax. Alaaji Ngaaj, ñoo ngi lay wax ne bis bi yaa ko moom ci biir, yaa ko moom ci biti. Ñoo ngi lay woo ci bis bi, di woo ñëpp, macha Allah, mboolem jullit yi woo nañu leen. Xam naa su ma xam ne jëlee taala jël dina gën a yaatu, ñi ñu bàyyi ñoom dinañ ko ramas, fa tabarakallahu. Kon woo nañu ñëpp. Alaaji Pap, bis bi saa bu ñëwee nag ñu am ñu ko dara jaale. Yàlla dogal ni man dama bëgg saa bu may woote, suñ ñee Cheikh Tidiane Ndao kii la dara jaale bis bi, suñ ñee lu tax mu koy dara jaale bis bi, Cheikh Tidiane Ndao mën a wax lan moo tax ñu koy dara jaale bis bi. Kañ ca jiital nag mooy Baye Cheikhou Mirina, imam baaxoon lool, yiw lool, fa tabarakallahu. Baye Cheikhou Mirina, Xujja Njugaa ko jur, Xujja Njuga, Njuga Biigee ko jur, Njuga Biigee, fa tabarakallahu, maam Masambanta Fall ak maam Ndaak Fall ñoo bokk ndey ak baay. Maam Ndaak jur maam Amari Ndaak, Masamba Anta jur Kumba Fall ak Ngóone. Kumba jur Demba, mu jur Baay mu ndaw. Ngóone jur Njuga Biige, fa tabarakallahu, mu jur Xujja Njuga. Kon Baay sëñ Cheikhu Mirina moo Xujja Njuga nag moo jur Baay Cheikhu Mirina, moo jur soxna Absa mi jur mu meññ Sëriñ Maodo, fa tabarakallahu. Ñooña nag di suñuy doomu bàjjan, suñ leen tuddee bis yella na, rafet na, macha Allah. Kon Baye Cheikhu, mbokk googa la ñu dabu, mbokk ga ñu xooloon ci Baye Serigne Talla Xaar Seck mi nga xam ne suñu doomu bàjjan la, fa tabarakallahu, ba jox ko bis bi daaw, loola la ñu xool ci Baye Cheikhu Mirina ba jox ko bis bi ren. Kon mbokk gi, fa tabarakallahu, paaleen gépp la ñu jox bis bi, incha Allah. Njiital Serigne Maguette Ndiouga Fall, fa tabarakallahu, suñu doomu bàjjan la, waaye nag suñu mag la, fa tabarakallahu. Kon bis bi bisam la. Waaye Serigne Ibra Seck di Baye Ibra Seck Jale, nga xam ni mooy xalifa maam Makhtar Seck, ñu gën koo xam ci maam Tuutaan, fa tabarakallahu. Baye Ibra Seck, lenn na tax ñu tudde ko bis bi muy taxawaayam ci tarixa bi. Baye Ibra Seck, xadara bii nga xam ni mooy am chaque ajjuma ci jumaa ji, Baye Ibra Seck, fa tabarakallahu, mooy jiita xadara ba, mooy njiit la. Su wéree mooy njiit la, su wérul mooy njiit la, su manee mooy njiit la, su telee mooy njiit la. Kon fa tabarakallahu, kooko nag delloo ko njukkal moo waral ñu jël bis bi dara jaale ko. Kon macha Allah, ñooñu ñooy parrain yi. Waaye nag suñu wàccee ci marraine yi, Alaaji Pap, macha Allah, mooy Soxna Gay Sarr. Soxna Gay suñu mbokk la, ndax ku dégg ni ma lim léegi rek, ah, fa tabarakallahu, ku ni Soxna Gay ni sëñ, ni Soxna Xariba, ni sëñ Ibrahima Seck, fa tabarakallahu, maam Mor Tall, maam Amar Ndax, kon suñu mbokk la. Waaye nag la tax tudde bi mooy Pape Bara Ndiaye. Sëriñ Pape Bara, maa ngi moom benn jëmm lañu. Soxna Gay Sarr, macha Allah, di way juru Pape Bara, baax lool, bëgg ma lool, bëgg sama njaboot. Soxna Gay, looloo tax ñu jël bis bi dara jaale ko ko, fa tabarakallahu. Moom it mu kontaan ci lool. Waaye waxuma kontaan teg Soxna Gay Sarr, waaye kontaan teg Baye Aliou Ndiaye. Baye Aliou Ndiaye, kenn ku nekk xam ne Thiénaba moom kenn musu ko gis ci programme. Waaye keroog bañ fa duggee ba génn, fekk muy dallu, ba mu jógee dani Soxna Gay, ah, bis boobu kontaan naa ci. Waaye nag li tax Seex di xam ni kontaan naa ci mooy programme moom musuma caa dem, waaye bis boobu incha Allah man maa lay gunge. Ma ne ko kon nag fa tabarakallah, Baye Aliou Ndiaye donc su ñëwoon ci baas bi toog, Thiénaba gépp xam ni fa tabarakallah Cheikh Tidiane Ndao kontaan na, ndax koo xam ni moom waxuma lay programme, waaye ngénte sax rarement nga ko ci gis. Ah, loola day fesal ak kontaan tem. Waaye Pape Bara moom lépp, macha Allah, moom commencement bi, moom digg ba, moom fin ba, ndax bis bi suñ dara jàllu woon way juróom it, bis bi maak moom ñoo koy commencé, ñoo koy àggale. Kon fa tabarakallah, ñooñu nag, El Hadj Pape, ñooy parrain yi ak marraine yi. Marraine yi Soxna Gay Sarr la ak Soxna Fat Kiné Diop. Soxna Fat Kiné Diop di doomu Serigne Dame Diop Mansour. Baye Dame Diop Mansour moom defe naa ñu ko xam bëri na. Fat Kiné Diop nag maak moom ñoo bokk menn maam, di maam Ngañ Silla, fa tabarakallahu. Maam Ngañ Silla, maam Demba Roqaya, fa tabarakallahu. Maam Demba Roqaya moom maam Ndak Seck ñoo àndoon ci jihaad ji. Kon sama wàllu yëpp maam Cheikh Thiénaba Amary Ndak la. Kon fa tabarakallahu, loolu daal, El Hadj Pape, ñooñu ñooy parrain yi ak marraine yi. Waaw, premier invité d'honneur, macha Allah, El Hadj Pape Mboup, mooy jàmbaari Cheikh Thiénaba ji nga xam ne moo nekk fële ca Jandeer, di Serigne Mbaye As. Waa baax lool, bëgg kër gi lool, war maan mboolem njaboot Cheikh Thiénaba gépp, macha Allah. Moo waral ñu jël premier invité d'honneur def ko Serigne Mbaye As, macha Allah. Serigne Mbaye As di nga xam ni bëggam Serigne As Seck borom digal moo tax mu jël aw turam toftal ci Serigne As, macha Allah. Moom ci invité d'honneur yi la bokk, fa tabarakallahu, mook waa tundu Jandeer gépp. Invité d'honneur yi, Serigne Talla Gueye. Talla Gueye moom mooy nekk Thiénaba Horizon, di ànd ak Serigne Khalifa Ibrahima Ndiaye. Waaye macha Allah, cër biñ ko jox, nijaay Baba Gueye moo ko waral. Nijaay Baba ak nijaay Njaga benn jëmm lañ. Soo demee kër nijaay Njaga di nga fa fekk Baba Gueye, soo demee kër ba nijaay Baba di nga fa fekk Njaga ja, macha Allah. Loola la ñuy dabu bay feddere rek, macha Allah, ndax nag mbokk ak kóllëre continuité la, fa tabarakallah. Looloo waral cër bi. Waaye teg ci Cheikh Ahmad Tidiane Seck bu bàyyi Serigne Diop Dior Seck. Serigne Cheikh Ahmad Tidiane damaa bëgg lool ba waa sanc bi yëpp xam ne damaa bëgg nit nag. Man su ma nit bëggee, ah, la ma koy delloo mooy sama jëmm rek laa koy delloo, te man sama jëmm daa ndaw.
Waaye su ma jëlee journée Seydina Cheikh def ko ci invité d'honneur, loola fa tabarakallahu xolam dina ca sedd, macha Allah. Moo waral xol ba sedd na, macha Allah. Waaye invité d'honneur Serigne Cheikh Niass, di sama soppe ngir Seydina Cheikh Ahmada Tidiane, di soppe Serigne Mame Mari Seck, Baye Serigne Ousseynou Xaar, moom it invité d'honneur la ci bis bi. Serigne Mouhamed Tall, Serigne Mouhamed Tall, Serigne Pape, bis bi ba ma ko dalee def ba tey, courant bi saa bu mu doonee moom day ñëw, gratuit la koy def, lamp yi gratuit la koy def. Mouhamed Tall, looloo tax ñu delloo ko ci njukkal. Waaye jigéen ñi, soxna Ayda Gueye, di soxna Mouhamadou Mansour Mbuub, di suñu aawo, moom invité d'honneur la ci bis bi. Waaye soxna Aïcha, madame Ndiaye, fa tabarakallah, Aïcha bëgg ma lool moom it, maa di soxna Malick Ndiaye, bëgg ma ngir Cheikh Seydi Ahmad Tidiane, moo waa koñ ba, fa tabarakallahu, moom invité d'honneur la ci bis bi, macha Allah. Soxna Ndey Siis Mbaye, di suñu soxna jarbaat, fa tabarakallahu, moom it invité d'honneur la ci bis bi, fa tabarakallahu. Soxna Ramata Dia, di suñu jigéen, nga xam ni Baye Talla Dia ko jur, muy sama doomu nijaay, moom it invité d'honneur la ci bis bi, macha Allah. Kon defe naa ni tudd naa ñeenti invité d'honneur yu jigéen ñi: soxna Ramata Dia, soxna Ndey Siis Mbaye, soxna Aïcha, soxna Ayda Gueye. Ñooñu ñooy invité d'honneur yi, fa tabarakallahu. Damay bañ a bàyyi kenn, macha Allah, ndax ñàkk koo mën a lim. Kon invité spécial bi nag Serigne Ibrahima la ndaw, di sama doomu baay, macha Allah, di muxaddamu Baye Ñas, macha Allah, baax lool moom it, nekk fële ci yëmbal, am yitte ci man, bëgg ma ngir tarixa bi, fa tabarakallahu. Ñooñu nag ñoom la ñu def invité d'honneur, incha Allah. Kon bis baa ngi noonu. Fa ma koy tëjee nag mooy hommage yi. Hommage yi, man li may gën di opté mooy ñi nga xam ni dem nañu sax ba mel ni dañ leen a xaw a fàtte ndax dem gu yàgg, ma jaxewaat leen, ñaanal leen. Képp ku ma def rendre hommage nag ci sama journée, mooy yéene naa la kaamil ba pare ñu jàngal la xatmu bi. Kenn ku mu doon dinañ la ja yéene ab kaamil, jàngal la xatmu bi. Noonu lañ koy doxalee, fa tabarakallahu. Kañ ca jiital mooy Baye Mbaye Ndoy. Baye Mbaye Ndoy di way jur Serigne Aliou Ndoy, nga xam ne suñu biir la bokk, di suñu mag, waaye nag di way jur soxna May Ndoy, ndax fa tabarakallahu soxna May Ndoy moo nga yeewoo kër Baye Ala, jur samay sang ñoom Mohamed ak ñoom Cheikh Seydi Ahmad Tidiane. Kon fa tabarakallahu kooku hommage la. Keneen ki nga xam ne nag ci laa ko boole ca bi mu demee yàggul mooy Serigne Ada Ndiaye, bokkoon ci suñu biir, baax lool. Hommage boobu nag ñëpp ko moom. Yàlla dogal na ba fii may wax ak yow, demuma ci kër yaa may nan ko aada dama ko rendre hommage, damaa yëg ni sama bopp laa ko defal, macha Allah. Kon waa koñ bit laa ko defal, Serigne Ada Ndiaye, macha Allah, ak àndu démbam yëpp nañu yëg ni invité de hommage lañ ko def, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yokku njëgalam ak yërmandeem. Ñooñu ñooy góor ñi. Jigéen ñi, soxna yi ñu ko def mooy soxna Koddu Diop, di suñu yaay Koddu Diop, nga xam ne mook tan Aram benn jëmm lañ. Ba léegi njabootu boppam ku ni cëpp Sénégal faaw nga dem ba ci soxna Aram ja. La waral lool nag mooy ñoom ñaar benn bu leen Yàlla boole woon. Waaye nag la ko gën a dëgëral mooy Mouhamed Cissé. Kaamil ba ñuy jàng ca kër ga, man ak moom depuis ñu nekk xale ba léegi noonu la ñu Yàlla boole. Waaye kaamil ba ñuy jàng ca kër ga ak i teraangam du dogul mukk, macha Allah, ci bis bi. Kon suñu defee fa tabaarakallaahu maamam rendre hommage, Yàlla na rafet na, fa tabaarakallaahu. Waaye nag suñu maam soxna Wali Mbay, nga xam ni mooy way juru soxna, fa tabaarakallaahu, suñu yaay Ndey Kanji, nga xam ni moom nag la tax dafa bëggoon sama yaay soxna Maguette Dia. Doomi boppam dañuy wax ni moom sama yaay la gënoon a bëgg ka ñi mu jural boppam, fa tabaarakallaahu, ndax bëggoon sama yaay, teraanga bu nekk mu koy defal. Loola nag suñu ñun fekkuñu fi, waaye su ko suñu wajur di wax loola daa bëgg ñu xam ni ñii kat nii lañ leen war a jàppe, macha Allah. Soxna Ndey Kanji baax lool, fu ñu toll mu naa ma damaa bëgg nga ñëw ma boole la ak Alaaji Demba Kan rek njaboot gi. Waaye nag fa tabaarakallaahu boole gi moom, macha Allah, Yàlla def na ko, ndax kóllëre rek démb ga rek ñun moom la ñuy xool, fa tabaarakallaahu. Kon ñooñu la ñu def hommage ci bis bi, ak suñu yaay Ndey Mbuub, di yaayu Serigne Juga Mbeng ak Maam Moor ak Serigne Maas, macha Allah, ak fa tabarakallahu Serigne Gora Mbeng. Kooku it dañ koy rendre hommage ci bis bi. Serigne Juga Mbeng, ko gis garam bu yaa nji may sol léeg-léegi mu yëkkati garam bu rafet rek ñëw ni ma addi Seydina Cheikh Ahmad Tidiane Chérif, baax lool. Moom nag du ma ne ko Baye Njugo sama mag la, waaye nijaay ji li tax ma koy wax mooy diggam ak imam Alpha Dia, fa tabarakallahu suñu nijaay la. Moom it bis bi ñoom lañ ci rendre hommage, di ko tëje suñu yaay Mbenn Ñang, fa tabarakallahu, bu kër Magay yaa Mbenn Ñang, macha Allah, maam ngoonee ko jur, fa tabarakallahu, mu bokk ci ëttu maam Yaasin Diop, di suñu yaay, di suñu magu yaay, génn àddina. Moom it nañ koy rendre hommage ci bis bi. Alaaj Pape, loolu daal moo nekkoon bis bi. Xam naa ni kàddu gi sax xaw naa dëng, waaye nag li nga wax ma ramassé ko moo waral, macha Allah, mu demee noonu. Waaye daal bis bi ñoo ngi ci woo ñëpp, di ci woo nag soxna Asu Fall, macha Allah, ku tedd ki nga xam ne bis bi moom a ci gën a sonn. Bu bis bi xasee teru dootul am jàmm, dootul am salaam ngir bis bi sagu, fa tabarakallahu, ak waa kër Aram Diak, waa Njag yëpp nag, fa tabarakallahu. Man nag lépp lu may wax ca moom duggagul xorom sa day des, fa tabarakallahu. Kon soxna Asu Fall, bis bi yaay kanam gi, yaay ginnaaw gi, yaay digg bi.
Yaa moom lépp, macha Allah. Kon bis baa ngoog, yaag waa Paale nag, waa Njaañ, macha Allah, yéen a moom bis bi yëpp, incha Allah. Waaye nag sëñ Pape, fi may tëje mooy suñu nijaay Seydina Limal Mahdi yu Ba. Waaw, Imam Mahdi yu Ba, Baye Omar Ba ko jur. Baye Omar Ba ak Baye Alaja seen ñoo, maanaam seen ñaari yaay ñoo bokk benn yaay, macha Allah. Maam Yaasin Diop moo jur maam Ndiaye, mu jur Baye Alaja. Maam Yaasin Diop moo jur Ndumbe Silla, mu jur Baye Omar Ba, jur maa Asuba. Kon maa ngi jiital ci woote bi Imam Alpha Ba, muy suñu kilifa di suñu nijaay, ñoo ngi koy woo ci bis bi ak Imam Mourtada Dia. Waaye li tax ma ci sippiwaat ci biir Imaamul Mahdi yu mooy taxawaay bi ma amee ci bis bi ak sagal gi ñuy sagal ci bis bi, ak it fa tabaarakallaahu lu ñu yëngal lu nekk, imaam taxawaayam fes na ca lool. Kon suñu nijaay, ñoo ngi lay wax ni bis bi yaa ko moom ci biir, yaa ko moom ci biti. Nag ñu ci daan sagale daal, tàllal nañ la ci loxo, macha Allah. Incha Allah, lu sag ba doy, lu sag ba bëri rek doyul, fa tabaarakallaahu. Kon woo nañu ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokki téléspectateur u Thiénaba TV ak téléspectateur u Thiénaba 24 ak mboolem télévision yi nga xam ne ñu ngi ànd ak ñun ci annonce bi, ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziyaara, waaye di jiital ci nuyoo bi suñu xalif général Baye Serigne Assane Seck, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak mboolem kilifa diine yi nga xam ni ñoom la àndal ci liggéey bi. Di nuyu Serigne Cheikhou Amadou Seck imam, ak imam yi nga xam ni ñoom la bokkal jàkk jumaa yi ci yëpp ak jàkka yi nekk Thiénaba yëpp. Waaye nuyu Serigne Alassane Niane, chef de village, chef de quartier yi nga xam ni ñoom la bokkal liggéey bi, di teg seen nuyoo ci loxob Serigne Alassane Niane. Bu ñu jógee nag, képp koo xam ni aju nga ci Thiénaba wala bépp jullit buy dégg suñu kàddu, ñu ngi lay teg ci nuyoo boobu, di wax ñëpp jàmm Yàlla ji, Yàlla na Yàlla fekk leen fa ngeen mën a ne ci àdduna, barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xanaa di wax rek ni li nga xam ni fa la Cheikh Ahmad Tidiane Ndao daaneele ay kàddoom ci wooteem bii nga xam ni macha Allah, daanaka lu ci waay teg da ko ciy teg rek, waaye woote bi mat na sëkk fa tabaarakallaahu. Ñu ngi toog di ko déglu mu yëkkati, tàmbalee fi ñu tàmbalee ci xalif général Baye Serigne Assane, ñëw ci porte parole Serigne Ngagne Demba Sarr, waaye invité d'honneur yeeg parrain yeeg marraine yi ak mbokk gi dugg na fépp. Kon daanaka xam ni ci la ñu bokk, bokk nañ ci membre yi nga xam dañ koy jàppale ci bés bi. Moo tax mu yëkkati kàddu jox ñu ngir rafetal, waaye defe naa képp ku dégg kàddoom rek amatul lenn loo xam ni des na. Ah, nit nag bu ñu la joxee kàddu ni la yow bis bi da nga cee bokk, comme yow it wooteel di nga nab nawi. Fi ñuy tàmbalee suñu woote mooy daayira yi nga xam ni Cheikh Tidiane Ndao bokk na ca ak yi nga xam ni bokk na ci te turam nekku ci. Bu mu ci mën a doon rek, Yàlla dogal na liggéey ba ko ca war ci góorgóorlu, liggéey ba ko ca war ci perte temps am wala boog di ca def temps am, liggéey lu ko ci war Cheikh Tidiane Ndao def na loola. Kon daayira yi nga xam ne ñu ngi dégg suñu kàddu yépp, ñu ngi leen di fàttali ni Cheikh Ahmed Tidiane Ndao bis bi muy def tam xarit ba ca suba ga di journée Cheikh Seydi Ahmed Tidiane Chérif, kon yow kenn jiituwu la ci. Mën nañ cee jiital nag ahbaabu Cheikh, nga xam ni daanaka Cheikh ay lépp ca daayira booba, doore ko ca kilifa ga nga xam ni mooy kilifa ak mbooloo ma di docteur Alpha Cissé ak oustaz yi nga xam ni ak membre yi nga xam ni bokk na ko ak ñoom. Waaye xumaatul xaqi wa nuur, Cheikh Ndaw nee na mu ngi leen di bàyyi xel, nga xam ni seen kilifa, seen référence nekkoon na parrain daaw di bàyyi Serigne Talla Xaar Seck, yal na Yàlla yokk ay leeram. Waaye xadratul ilahiya nga xam ni Seyd Limaamul Mahdi yu ba mooy responsable moral bi, ak digganteem ak Cheikh Tidiane Ndao ak nañu bokkee dugg na ci waa daayira bi yëpp. Cheikh Ahmed Tidiane nee na mu ngi leen di fàttali journée Cheikh Seydi Ahmed Tidiane bi nga xam ne at mu jot yéen a koy bokk ak moom ak ki nga xam ne mooy kilifa gi di Seydi Limaamul Mahdi. Waaye ki ñi nga xam ne ñooy fondation Sopp Nabi international, nga xam ni ki ko jiite di responsable moral ba mooy ku baax ku ñëpp bàkkee di dafa sopp nabi, di Serigne Mor Gueye, moo nekk ca bopp ba, Mor Gueye sopp nabi. Waaye ki nga xam ne ñun di ñuy jël woote boobu teg ko ci loxoom mooy Abdoulaye Sey, nga xam ne mooy coordonnateur Sopp Nabi international. Moom la Cheikh Ndaw jël seen woote teg ko ci seen loxo, te yaakaar naa bu ko tegee ci loxoom war naa mën a yegg, ndax nag fondation bi lépp lu muy def rek, woote Cheikh Tidiane Ndao, waa kuréel ga dañ koy jël teg ko ci loxo Laye Sey, mu indil ko, indil ko Mansour, indil ko keneen. Kon moom it wooteem bi muy defal Cheikh Seydi Ahmed Tidiane teg na ko ci loxo Abdoulaye Sey ngir Mor Gueye responsable bi jot ci, waaye mbooleem koo xam ne yaa ngi ci biir fondation bi nga jot ci. Waaye groupe WhatsApp soppey Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ni Serigne Modou Fall mooy président ba, Yaay Aram Fall mooy présidente ba. Ñooñu wàññeekuwaat di ay mbokki Cheikh Ndaw. Moom it nga xam ne ci ñi muy rendre hommage, Baye Ngañ Fall mi nga xam ne seen waajur la, ca la bokk. Waaye ñoom it journée bi ñu am, xam ne daa tombeek bis booba, tax na loola defu ko ci carte bi, waaye ñaan yi ak kaamil yi yéene waale na ci seen wayjur woowu, te loolu wax na ma ko ci suuf. Kon ñi ngi leen di bàyyiloo xel ne bis boobu tamit yéen yéen a ko moom. Waa groupe Soppe Seydina Mouhamed yépp jël na woote bi teg ko ci loxob soxna Awa Dieye, moom mi nga xam ni groupe info bi nga xam ni ñun ñoo ko jiite, moom moo ci nekk membre boo xam moo ñu tasaareel yëgle boobu. Kon teg nañ ko ci sa loxo. Waaye buñ ci jógee itam dañ ciy tënk association yi, daayira yi, surtout ñi nga xam ni ñoo féete ci bitim réew, ñu mel ni daara soppe Maam Ahmadou Ndack Seck Telegram, ak kuréel gi nga xam ne mi ngi aju Serigne Madické Seck borom Yàlla nee na, ak kuréel yi nga xam ne mu ngi aju ci borom jàjju ba. Ñëpp ñi nga xam ne ñoo féete bitim réew, du yomb ngeen jële vol bitim réew ñëw fii Sénégal. Waaye man damay wax ni kenn ku nekk am na façon boo xam ni moom nga mën a ñëwee ci bis bi, ndax bis ak yi muy laaj. Te Cheikh Tidiane, képp koo xam ne am nga bis nekk bitim réew, boo ko woowee ni ko suñu dëkk, dëkk sàngam la, boo ko tegtalee mu demal la fa, dellu bitigam te du xaar ci yow dara. Noonu la nga xam ni suñu woy, suñu kilifa ci tagg yonent Pa Abdoulaye, noonu la ñu ko jàngale, noonu lay doxe, ñi muy àndal di tagg yonent bi noonu la ñuy doxe. Kon nag képp ku ci xewle, yéen ñi nga xam ne nekku leen fi, woote def vocal baax na, sant baax na, ñaan baax na, waaye jàppale ko ba mbir mi oyof ci loxoom, loolu rek la am ci yéen. Kon man maay jël sama responsabilité bopp, wax ñi nga xam ne ñoo nekk ci diaspora bi yépp, lu ko ci waay mën a jàppale, xam nga numéro am 0 065 51 18, 77 065 51 18, nga jàppalee ko ko, ndax soo fi nekkoon di nga jël oto ñëw yëkkati sa enveloppe jox ko. Loola amal nangul na la sa ngant ndax nekkoo ci réew mi. Waaye ku mën a yabal sa mbokkit mu nekk ci Sénégal, yónnee ko sa enveloppe mu indil ko ko, loolu soxla na ko, mënul taxaw laaj ko, mënu ko. Su doon maa woote, mënu maa taxaw laaj leen ko, waaye su ma woote woon mu defal ma ko. Ndax koo xam ni loo woote mu ñëw te duñ la fay ma nangam, bu amee bis boo xam ni soxla na ay taxawaay, li nga war a def mooy taxaw ci. Ku la ko wax xam nga ko, ku la ko waxul xam nga ko, ku mënul nag nangul nañ la sa ngant, ndax Yàlla dogal da ngay man tey, ëllëg doo man. Kon loolu moom maa ngi koy fàttali waa diaspora bi yépp. Kaddu gi du mën a yàgg, ndax bu ñu dégloo wooteem, daanaka wax dëgg Yàlla matal na, surtout ni mu ràbbe mbokk gi. Xam ni Cheikh day, dama koy faral di dégg ci ay waxam lu bari, mu ni mbokk daf maa ñor. Te liñ koy nangoo mooy saa yu jëlee kàddu di wax ci bésam bi, dina lijjanti diw lu mu bokk ak moom ba mën a toog ci plateau bi wax ni diw lii lañ bokk, diw la lii lañ bokk. Loolu nag du ndaw, du lu ndaw, ndax mbokk alalu Yàlla la. Kon donc koo xam ni bàyyi nga xel, te it Yàlla dogal nga bokk ci famille boo xam ni foo laal am na foo branche boo ci bokkee. Waaye su fekkoon mbokkum deret rek ngeen bokkee ak moom, yéen ñi mu ko tudde, dina ci am ñum fi bàyyi dem seeti ñeneen, parce que li gën a am solo ci àdduna mooy mbokkum pas-pas. Te bi mu bokkee yéen ci deret ba pare, dafa wàññeeku bokkaat ak yéen ci pas-pas. Bàyyiwul kenn koo xam ni bokk na ak yow ci deret, waaye bàyyiwul kenn ci koo xam ni bokk na ak yow ci pas-pas. Amul benn tur buñ fi dégg muy parrain wala muy marraine te jaaduwul, yellul bisu diine bu mel ni ñu tudde la ko. Te loolu yéen ñi may seetaan mën ngeen koo seede. Bis nag saa yu ñëwee, kenn ku nekk gis-gis ba mu cay am, waaye yow mi nga xam ni yaay doxal te xam fi nga jëm, xam fi ngay teg sa tànk, da ngay dox rek jëm gëmm jëm ca loola. Te wóor na ñépp ni bis boo xam ni dox na 17 at, te at mu jot nga am ñoo ko tudde, boo léegi nga tudde ko ñeneen. Su fekkoon ay caaxaan la ba léegi am na neneen nu mu demee, waaye Yàlla dogal na boobaak léegi Yàlla ngi ciy def tawfeex. Yàlla na ko Yàlla gën a dëgëral, Yàlla na ko Yàlla gën a jàppale. Xel mu muy am ren, bu ëllëgee mu am bu koy ëpp, ndax saa yu am xelam dee màgg rek, bis bi mën naa gën a màgg. Saa yu am xelam delloo ginnaaw, yéenewu ma ko, bis bi mën naa gën a dellu ginnaaw. Kon Yàlla na ko Yàlla gën a téewal am xelam, gën a rafetal ay xalaatam. Moom it mi ngi gën a yaatal, ndax ñun at mu jot dañ ko bokk ak moom. Waaye ren woo ma ba ma ñëw ni ma ren coordonnateur sax laa bëgg nga doon ko, ndax bi bëgg mbir mi gën a rafet. Te wóor na ko ni li ñu yéene suñu bopp, waxuma Cheikh, waaye ku ñuy seetaan rek, boo Yàlla xamalee dara, xam nga ni man li ma yéene sama bopp laa la yéene. Kon moom bu jëlee lépp tegaat ci sama loxo, wax dëgg Yàlla dafa baax. Waaye ko doxal bis 17 ans te tuddoo ci coordonnateur, toujours muy yokk, da nga koo wax ngir wane ne ci nga bokk rek. Ma ne ko nag loolu bu mu nekk lu officiel, na nekk loo xam day yem sama diggante ak yow, ndax na ma daan liggéey démb noonu laay continuer di liggéey tey. Waaye du ñu fàtte itam Maguette Diop. Maguette Diop jëmm la joo xam ni mu ngi Ndakaaru Yaraax, ñu gën koo xam ci Nabien, di ndaanaan bu mag nag. Wax dëgg Yàlla, lépp loo xam ni ndaanaan yu mag yi ci àdduna moom la ñuy dund, Maguette Diop foofu la teg bëtam. Léeg-léeg mu ni ma man Pape Abdoulaye Mboup wala Pape Mor Gueye dama leen a fan, waaye fan googu yemul ci wax, waaye day dox jëm ci loolu. Te képp ku tant ak foo mën a tante, boo ci xasee dugal Maguette Diop, soo moytul di nga ni Maguette Diop dafa ëppal, ndax da mujj bi da lay gën a bëgg bis bi. Man mii nga xam ne Cheikh nee na ma coordonnateur laa la def rek, amul bis bu muy xëy te du ma woo. Te nag ku am solo la ci mbir mi, ndax Ndakaaru Njaay gële mu féete, lépp lu aju ci daayira Thiénaba yi, Ak baayam yu fa mën a nekk ak magam yu fa mën a nekk, ñëpp bàyyi nañ ko xel ndax taxawaayam. Kon su ma tuddee Maguette Diop, ñëpp xam nañ ni jaadu na. Tey day woo Cheikh, groupe bi nañ defe nii, nañ doxe nii. Léeg-léeg mu woo, booy demal ci Cheikh, ma ne ko woo ko, mu woo ko directement ndax ñoo bokk mbir mi. Waaye itam ñi mu bokkal Ndakaaru, nga xam ni Maxfus Xulle mën nañ ko ciy tudd, bu yëkkatee way te nekkoo fa, mën nga koo teg Cheikh. Cheikh yëkkati te déggoo, mën nga koo teg Maxfus. Moom itam noonu la ko séq ak moom Baye Modou Diouf ak ñooñu. Bu ñu leen tuddee daayira Ndakaaru yëpp, Yëmbal ak fu mu mën a doon, nga xam ne ay mbokki Cheikh nga fa, ñoom ñëpp dañuy tàbbiwaat ci biir. Kon képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu, Cheikh mus na laa lebal wala musu laa leb, bu dee ku musa lebal la, ñu ngi lay ñaan nga ñëw fay si bor, mooy teewal ko ci bis ba mu xam ne teewal nga ko. Bu dee ku musa lebal la, nga ñëw lebal si ko bor te wóor ko ni kii leble su gisee ko lebal moom dina la fay, incha Allahu taala. Kon ñu ngi ñaan kii dégg suñu kàddu, góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi, ñu ngi wax ñëpp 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 ñu bàyyi xel ni bisu Cheikh Tidiane Ndao tam xarit ba ca suba ga mi ngi ciy woo ñëpp. Te nit nag saa yu tàntee ñu wuy si la, rawatina nag nabiyeen yi nga xam ni ku tànt ba pare te gisuñu leen, defe naa yow sa bis boobu moom di nga ko fomm, te bu ëllëgee ni nga leen dem neexal soog a woote bis. Yamul nag ci Cheikh Ndaw, nabiyeen yépp ñoo woote, commencé ko ci Pape Mor Gueye mi nga xam ni suñu kilifa la, ki nga xam ne nag moo moom tànt ba moom bis bi. Te ku tànt ñun ñëpp ñu ñëw te gisagoo ko, boo ñu xoolee ba pare da ngay sànni sa bët ci ginnaaw ndax mi ngi ci ginnaaw wala déet. Muy Pape Abdoulaye Mbow nee na bés bi bésam la. Képp koo xam ne nii daa woote moom mu fay dem, ñun ñëpp ñu ne fi, day tëjloo Cheikh ba pare soog maa arrêté loo sama liggéey ak samay activité, soog koo def loo Mansour, soog koo def loo Ahmed Yacine Ndiaye, ñun ñëpp ñu ànd dem ci ginnaawam. Cheikh moom nga xam ne nag mooy nekk ci ginnaawam, jiitu ci ñëpp, Cheikh moom moo woote. Kon bis bi nee na bisama, te noonu la ko Cheikh jële woon tudde ko ko. Su sañoon at mu jot mu tuddewaat ko ko ndax seen diggante ñoom ñaar. Comme nag Pape moo woote, Cheikh Ahmed Yacine Ndiaye moo woote, Mansour Mbuub moo woote, ñëpp ñi nga xam ne ñooy ndam yi, rawatina Moustapha Dieng mi nga xam ni mook Pape benn jëmm lañu. Kon tey it Yàlla am lu mu dogal ci digganteem ak Cheikh ci xaritoo goo xam ni ni mu demee ak man demee ko keneen, nu ko raw la demee ak Cheikh Ahmed Tidiane Ndao. Waaye Alioune Ndoye nga xam ni moom it mbokki Cheikh Ndaw la, xaritam la, te it ku am yéene ci bésam bi la. Bañ na ko ba sax ñi nga xam dañ leen di rendre hommage, kenn jiituwu ci waajuram. Ñi ngi koy fàttali ni képp ku mu am na ko woo, képp ku mu xam na ko fàttali bisu Cheikh Tidiane Ndao bi. Ndax nabiyeen yi daal bu fekkee dañoo xewle, kenn ku nekk jàppe ci ba nga war a jàppe, nabiyeen bu xewle sa xel dina dal. Kon ñi ngi fàttali mbokk yépp bisu Cheikh Tidiane Ndao boobu, waa Conganeen, waa Mbuubeen, waa Raay ba, waa képp koo xam ne daal yaa ngi Thiénaba te léeg-léeg nga tëdd sa kaw lal, daayira wu am fenn nga dégg baatu Cheikh Tidiane Ndao muy zikkar wala muy tagg yonent bi wala muy woy Cheikh Seydi Ahmed Tidiane, sa xol sedd ca. Cheikh nee na yow la njëkk a woo ci bés bi, ndax mënul na kër gu ne mu dugg fa, kenn ku nekk mu jox la carte, waaye dina yëkkati kàddoom. Képp ku mu yëgul ni mi ngi koy déglu sax, boobaa kon ka koy dégg ci di bég. Te yafuusu bihil musri lahu wal muhaddisu, loolu lañu jànge woon ci suñu téere bi. Ki nga xam ni mu ngi tagg yonent bi, wax dëgg Yàlla, balaa moo am lenn ci pay, ki koy njëkk am mooy ki nga xam ni mi ngi koy déglu, xolam di ci sedd. Kon yéen ñi nga xam ne yàgg nañ leen a bégal ci sang bi, ñun nabiyen yi ñoo ànd di leen invité ci tamxarit ba ca suba ga, bisu Cheikh Seydi Ahmed Tidiane radiallahu taala anhu. Ñu ngi commencé aussi ci suñu autorités yi, di ci jiital sous-préfet. Nee na ñu jiital sax li nga xam ni ki nga xam ni moom la Yàlla jiital ci suñu kanam ñun ñëpp, muy président Diomaye Diakhar Faye, nga xam ni mooy jiitum réew mi, ànd ak premier ministre am di président Ousmane Sonko. Bu ko defee ñoom suñu leen tuddee ci gouvernement bi, képp koo xam ne aju nga ci état bi rek, bàyyeetuñ la, ñu ngi lay yëgal suñu bis bi, ndax ñoom la Yàlla teg ci bopp réew mi. Waaye buñ ci jógee, ñi nga xam ne ñoo leen nekkal fii ci suñu localité bi, ki ñu ciy jiital mooy sous-préfet di Serigne Ababacar Wade, nga xam ni moo fi toogal président de la République. Cheikh Tidiane nee na mi ngi koy bàyyiloo xel bés bi, nga xam ni bu fekkoon tey dañi loolu du am, incha Allahu taala, loola mën naa bañ a am. Waaye ki nga xam ni mooy monsieur le maire di Serigne Talla Diagne, nga xam ni moom it at mu jot mu am ci ay taxawaay ci bis bi, njabootam am ko ci. Waaye li ci gën a neex Cheikh Tidiane Ndao mooy teraanga ji nga xam ni da koy yëkkati ak tabaski bu jot di dem ca Baye mu ndaw mi nga xam ni dafa liggéeyal Thiénaba ba toog, mu yëkkati teraanga jël toll ni xaru tabaski di ko ko indil. Looloo gën a rëy ci njabootu Baye mu ndaw. Kon moo tax Talla Diagne lépp loo xam ne nii rek Yàlla dogal na ñu woote ko, dañ koy fàttali, waaye xam nañ ni xelam mu ngi ci bis bi tamxarit ba ci suba ga la, incha Allah. Taxawaay yi nga ci daan am, xam nañ ni incha Allah di nga am yu ko raw. Waaye Adama Diop nga xam ni mooy adjoint, premier adjoint au maire, moom tamit taxawaayam ci dëkk bi, taxawaayam ci kër gi, taxawaayam ci Thiénaba, wax dëgg Yàlla ñépp xam nañ ko, kenn weranteetu ko.
Kon teraanga ju monsieur le maire di def rek, moom it loxoom a ngi ci biir, jëmmam a ngi ci biir, taxawaayam mi ngi ci biir. Cheikh Tidiane nee na mu ngi lay bàyyi xel, mu ngi fa lay fàttali bis boobu nga xam ni tam xarit ba ci suba ga lay doon fii ci buntu kër Pape Mor Gueye. Sëñ Babacar Ndiaye di responsable politique, nga xam ni lépp loo xam ne yor na ko ci ay matériel, bépp benn nabiyen soxla ko, boo ñëwee da ngay jël ba yaakaar ni facture ngay xaar, mun na lépp def naa ko addi yonent bi. Te ku ko xam-xam ni avant moo sóobu ci politique la démarré loolu. Su fekkoon daf ko def avant, après ci activité politique am, dañuy xam ni politicien moo baaxoo loolu. Waaye franchement yàgg na koo def. Ñun de ba ñuy def suñu programme daan nañu jàppale, te boobu duggagul woon ci politique. Cheikh nee na mi ngi koy bàyyi xel, di ko fàttali bés bi. Khalifa Ndiaye, Thiénaba Horizon, moom tamit ay taxawaayam ci dëkk bi kenn kenn nattam lewu ko. Képp koo xam ne tànt nga, di nga gis Mansour Ndiaye, gis ki nga xam ni ci invité d'honneur la bokk di Talla Gueye, ñu yëkkati enveloppe bu am solo ni la Khalifa Ndiaye Thiénaba Horizon moo ko teg ci sa loxo. Moom la liggéey la boo xam ne sax mën naa ni feeñul. Wax naa ko ay proche am ni leen booy boo ngeen médiatiser liggéey bu rëy bi mu nekk, ndax ñu bari xamuñu ni taxawaay yu mel noonu la amee. Moom tamit Khalifa kii Cheikh a ngi koy bàyyiloo xel bés bi incha allah. Gora Ndiaye, gars yi teg ci futur maire, amin, Yàlla na ko Yàlla def. Gora Ndiaye moom it ko am taxawaay la ci Thiénaba ak commune Thiénaba yépp. Képp koo xam ni fem foo toog tudd fa Gora Ndiaye, ñëpp dinañ xam ni Gora Ndiaye ku am ay taxawaay la, xeebalul kenn bésam, muy tudd muy leneen lu mu mënti doon. Boo ko wootee, boo toogee balaa moo jeex, Gora Ndiaye incha allah dina ñëw ak délégation, te la mu man dina ko ci def ci bis bi. Yal na Yàlla jàppale leen yéen ñëpp, kenn ku nekk Thiénaba rek la ñor, yal na Yàlla defal la li nga bëgg, barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Khadim Gueye nga xam ne mu ngi fare fii ci Touba Gueye, moom tamit di am ku am yéene ci commune Thiénaba, moom it jàngi ba ñëw am xam-xam, waaye yitteem yëpp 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 mooy Thiénaba na baax. Daa di collaborer nag ak suñu sëriñ, suñu xarit Sëriñ Modou Seck, bu nga xam ni mooy Sëriñ Modou Rokhaya, doomam Sëriñ Modou Seck bu Sëriñ Modou Seck Rokhaya, moom di xaritu Xaadim Gueye, moom it woote sëñ Xaadim ci loxoom lañ koy teg, incha allah dina ci jot, ndax taxawaay yooyu am na ko. Su ko defee ki nga xam ne mooy docteur Diallo, docteur Diallo tabarakallahu, moom tamit di député à l'Assemblée nationale, ñu gën koo xamee ci PASTEF, moom it taxawaayam ku xool Assemblée nationale Thiénaba di fa jib turu Thiénaba, ñu koy dégg bu baax, mu koy répété, jërul ngay xool télé bi, boo ko dégloo sa téléphone rek wala ci rajo da ngay xam ni kooku docteur Diallo la. Kooku nag defe naa am na solo ci bis yu mel nii. Ñu ngi koy fàttali bis bi. Cheikh nee na yow ak sa xarit Ibou Diop mu soxna Maguette, nga xam ne sa xarit la, jaaral nañ sa woote ci moom incha allah tam xarit ba ca suba ga invité nañ la fii ci buntu kër Pam Mor Gueye, kër Baye Mon Ndaw, incha allahu taala, journée Cheikh Seydi Ahmed Tidiane. Waaye Mbay Kan nga xam ni gëm sa bopp bu Bougane Gueye Dany, Bougane bépp teraanga bu mu mus a def Thiénaba ci lu ma xam man yëg ko, lépp ci loxol Mbay Kan la jaar. Koo xam ni nag li sa doole man yëpp def nga ko, defal ko xalif général, Yàlla dogal itam képp koo xam ni mën na dara, yow nga lugat ko indi pour mu def Thiénaba. Defe naa bu ñu tuddee ñu baax, bu ñu la tëbee rek dañu laa fàtte, te yow fàtte la du yomb ci, rawatina ki nga xam ne da ngaa takkoo ak moom di benn ak moom, ki nga xam ni bu Thiénaba daayira yi jollee moom la, fépp fu ñu dem dégg fa Thiénaba fu ñu ko fooguloon moom la, muy Sëriñ As Seck borom ndigal. Kon mbaykan yow defe naa sa taxawaay yow tamit fa tabaarakallaahu. Defe naa gis naa fi tur boo xam ni honorable député, ah non, honorable député docteur Diallo la, ñëwoon naa ci moom sànq. Defe naa Moussa Ndongo nga xam ni moom it responsable politique la, bokk ci parti bi nga xam ni mooy Pastef, di jàmbaar lool, Pastefu lool ci li nga xam ni mooy politique am, waaye ci diineem. Moussa politicien la boo xam ni saa yoo ko joxee kàddu nga xam ni politicien la, waaye politicien Thiénaba la. Waaw, ci ay laaya yu leer naññ ak xadis yoo xam ni yu leer naññ la. Kon politique am moom it yàqul jikkoom. Cheikh Tidiane nee na ku mel noonu soxla na ko, mi ngi koy invité ci bisam bi incha allahu taala, tam xarit ba ca suba ga. Ñàkkul ni liñ ñu bindal am na ñu ñuy fàtte, ndax nit matul, nul n'est parfait, waaye Yàlla dogal na ku ñu xam ni tudduñu la, yow la ñu njëkk a xalaat, waaye làmmeñ mooy fàtte, xel mooy fattu. Ñu ngi woo góor, jigéen, ñi ngi woo mag, ñi ngi woo ndaw, bàyyiwuñu kenn, surtout nag mbootaay yi. Bu ñi ma lim ñépp ñëwee te mbootaay yi takkuwuñu taxawu ànd ñëw ni ñu war a ñëwee, mbir mi mën naa des. Mbootaay Aysatu Jaañ ak mbootaay suñu yaay jeeg ñang ak bépp mbootaay bu ne ci dëkk bi, bu Fatma Diop nga xam ne ñoom ñoo ko moom, ndax Ramata Jam yi bokk ci seen biir dañ koo tudde bis bi, te ñoom gis nañ mbootaay yi képp ku ñu tudde bis ci seen biir rek bu ñuy ñëw da ngay xam ne ñuy sot la ñuy def, ndax gëm nañu ni l'union fait la force. Ñi ngi leen di bàyyiloo xel bisu Cheikh Tidiane Ndao boobu. Képp koo xam ne daal tudd nañ ko, dañ ni woon du ñu yaatal, ndax Cheikh li mu waxoon daanaka moom lañ topp di répété. Ruq yi nga xam ne fàtte na ko moom laa ko doon fàttali, yi ma fàtte Xëy na Pape su jëlee kàddu gi mën na koo indi ba mu gën a leer. Télévision yi nekk Thiénaba ak rajo yi, surtout Gindiku FM, Thiénaba TV, Thiénaba 24, képp koo xam ne daal yor nga organe de presse, Samsu TV, Alaaji Mar Diop nga xam ne Cheikh yi ci seen biir la bokk, ñi ngi leen di fàttali ni Cheikh Tidiane Ndao moo woote nabien la. Képp koo xam ne daan nga dit daan na woote bis lu bari war ko ca, ñu ngi leen di ñaan yéen télévision yi ngeen xam ne Cheikh Tidiane Ndao daa bokk ci ñi nga xam ni day jaay seen image, day jaay seeni vidéo, nit ñi dañ koy seetaan. Am na soppe boo xam donte ñaari nit la ci àdduna, ñi ngi naan man daal maa ngi xaar ba Talla, ba Alpha Sarr directeur dugal ku mel ni Cheikh Tidiane Ndao wala ku mel ni Talla Diagne, maa ngi xaar Thiénaba 24 ñu dugal vidéo Cheikh Tidiane Ndao. Loola nag nañuy fàttaliku di bàyyi xel ni loola bu ñu ko xeeb ci li nga xam ne ci seen liggéey la bokk. Bu fekkoon tey jii ñuy fay droit d'auteur lañ, am na loo xam ne amel ngeen ko Cheikh Tidiane Ndao. Kon ñi ngi leen di ñaan ngeen woyofalal ko mbir yi tamit ba Yàlla, comme na ngeen ko daan defee depuis ba mu commencé ba léegi, nu mu gën a woyofe, man maa koy waxal mu xeeb, parce que daanu dajul suuf, dooleem bëriwul ci zahir, waaye fexe na ba tempsam yëpp jox na ko Yàlla, jox na ko yonent bi, jox ko Cheikh Seydi Ahmed Tidiane. Ajuma ci ngoon xadratul juma nga dégg ñaanam nga, loolu rek jar na lépp. Te yéen it loolu rek moo leen ñor. Bu fekkoon mën ngeen ko, yéen a ko koy dàq fuuf, côté bi ngeen mëne yéen a nga ci ba def lu ko raw. Waaye nag fa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin, jullit fàttali ko dara nekku ci. Moo tax ma leen di fàttali loolu, waaye li may wax yéen a ma ko gën a xam. Ñu ngi jéggalu ñëpp bu dee am na lu des, di fàttaliwaat na bien yëpp, teg ko ci loxo Pape Mor Gueye ak Pape Abdoulaye Mbuub mi nga xam ne mooy kilifa Cheikh Tidiane Ndao ci tagg yonent bi. Ñu ngi woo ñëpp, képp koo xam ni dëkk nga Touba Gueye, Kër Maysa, Xay, Mbaaba, Cawaare gi nga xam ni saa yu amee di si Njaay demul foofa ci programme yam fa yor, Cheikh Tidiane lay yebal. Cheikh nee na yéen la njëkk a invité ci bés bi. Waa Thiénaba Gare noonu. Daanaka bu ñu ko bëggee toppee nii dinañ wax ba temps bi dootu ko matati, waaye bëgg rek ngeen xam ne yéen a ko moom, loolu rek la woon. Ñu ngi jéggalu ñëpp. In uridu ila al islah, in uridu ila al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli si sangu-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jiital si nuyoo bi kon ni ko ñëpp defee, muy suñu sëriñ, suñu baay Alxasan Seck, di ko ñaanal Yàlla gudd fan bu ànd ak wér. Ginnaaw loolu kon ni ko sëñ si Ahmed Tidiane Ndao defee, sëriñ Mohamed, sëñ Pape, macha Allah, di woowaat ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Daayire koñ bi, ñi nga xam ni ñoom lañ nekkal guddi ak bëccëg, te sëñ Cheikh Ahmed Tidiane nekk suñu mag, nekk suñu kilifa, fa tabarakallah, am taxawaay rafet, macha Allah. Ay bis bu mel nii kon dañ ciy woo jullit ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Di si woo suñuy soppe, suñu kër Baye Abdou Karim Seck, njabootam gépp ñu ngi leen di woo si bis bi. Ñi nga xam ne ñoom la ñuy nekkal sax àjjuma, muy waa mbaar ma, bis bi seen bis la. Di woo samay mbokk waa Taaleen, waa Njóobeen, waa koñ bi, bàyyiwuñ kenn. Waaw, képp koo xam ne yaa ngi si koñ bi wala foo mën di ne, muy waa Càlleeg ñëpp, ngeen gis sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Ndao taxawaayam si dëkk bi. Taxawaay boobu kat bëgg naa képp koo xam ne yaa ngi gis suñu woote bii, mu doon sa woote si biir, doon sa woote si biti. Képp kuy jullit, képp koo xam ni si tariixa Seexu Tijaani nga bokk, bëgg yonent bi, bis bi sa bis la. Waroo xaar sax sëñ Cheikh Ahmed Tidiane di la woo, wala ngay xaar Mouhamed Mboup di la woo, wala ngay xaar sëñ Talla Niass Diop di la woo, wala Pape Abdoulahi Mboup. Képp ku bëgg Yàlla, képp ku bëgg Rasulullaay, képp ku bëgg Seexu Tijaani, képp ku bëgg maam Ahmadou Ndak, képp ku bëgg mag ñi, ñu ngi lay woo si bis bi, bàyyiwuñ kenn. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waa kay, gis ngeen ko, jërëjëf mbokk yi. Nag defe naan ku ñu topp nag, wax dëgg Yàlla, ca ndorteel la ba heure bi, di nga xam ni ñii woote day dëgg dëgg seen woote bi woowunu kenn, bàyyi kenn. Alkamaalu lillahi wahda, Yàlla rek nag moo mat, waaye defe naa ni woote bi mat na sëkk. Xanaa rek ma toll ci koo xamante ni si mooy Serigne Mohamed Diagne, monsieur Mohamed Diagne, borom Mimi 24. Tabarakallah, yow it Cheikh Tidiane Ndao nee na mi ngi lay woo. Mais association Sunu Koñ nekk fii ci koñ bi nga xam ne nag ci lañ koy defee, nga xam ni def nañ benn cérémonie de lancement bu am solo keroog samedi ci njiitul président Souleymane Gueye, Serigne Mame Mari Seck ak ñi ko bokkal, ñoom Bamba Niang, waaye ASC Étoile ak ñi nu bokkal koñ bi. Mbir mi nag yéen a ko moom, yéen la ñuy wuy si, wax dëgg Yàlla. Kon nag xam naa ni su ma ko ñëwee dama naan daal su bis baa am bëgg soxla nañ benn séance de set setal.
Ndax it nag yéen yéenay teeru fa tabarakallah koñ bi. Kon ñi ngi woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Mi ngi noonu, incha Allah, le lendemain Tamxarit, le 17e édition takkusaanu Seydina Cheikh Ahmed Tidiane, Cheikh Ahmed Tidiane Ndao moo koy woote. Ma wax nag Serigne Ablaye Seck borom baax, tabarakallah, kenn du ko fàtte ndax bis bi sama ku ne xam ne digganteem ak Cheikh Ahmed Tidiane Ndao. Waaye nag waa garam place ba muy bitigu Cheikh boobu bàyyiwuñ kenn, mais ba ca kippaaru kër baay Cheikh Ahmed Tidiane, nga xam ni ñoom ñëpp ay nitu diine lañ fa tabarakallah. Cheikh Ahmed Tidiane dee na bàyyiwul kenn, bisam bi mi ngi leen di woo fa tabarakallah, yéen ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di wax ni képp ku fa teew, Yàlla na Yàlla faj sa ajo ci zahir ak ci batin, barke Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi nag, mu mel ni fa tabarakallah bokkoon na ci ñi teew ci jotaay bi gannaaw bi ñu jëlee kàddu jox ko Cheikh Ahmed Tidiane Ndao. Gis nga Mouhamed Bachir Mboup fi mu génn moom it, macha Allah, ci côté autorité ak li ci aju. Waaye Serigne Talla Niass Diop mooy, macha Allah, gis nga fi mu jaar, bokkoon na ak jotaay bi, ku ci mel ni Mohamed Diop, waaye ku ci mel ni Mohamed Tall, ku ci mel ni Mamadou Nguer, ku ci mel ni fa tabarakallahu Malick Gueye, nga xam ni ñii nag fa tabarakallah ñoo bokk sëq daayira Ibnul Muhayib bi nga xam ni moo nekk fii ci koñ bi. Waa kon tabarakallah, yëf yaa ngi noonu, ñoom ñoo teewee jotaay bi. Incha Allah nag programme nii rek lay tëddee. Bu ñu xëyee nag, ni ko Cheikh waxee, nañ wàcce kaamil yu takku, ndax Alquran moo koy ubbi waaye moo koy tëj. Kenn ku ñuy rendre hommage rek, lépp lu ñu fa jàng sa kaamil la ñu jàngal la sa xat mu yéene nañ loolu, Yàlla ñu ko Yàlla mottalil. Jaajëfal nag Serigne Daara Serigne Mohamed Cissé, nga xam ne at mu jot taxawaayam tabarkalla daf ci ràññeeku, ak Serigne Daara Mamadou Sarr, nga xam ne dafa bokk Cheikh Ahmed Tidiane pas-pas. Ñaari Serigne Daara yi bu ñu leen tuddee, nañ jël invitation Serigne Daara yëpp teg ko ci loxo imam Daam Xulle fa tabarakallah ak ñun ko bokkal, ndax kenn dul laax Thiénaba lenn di ci woote ci dugalu leen ci, ndax yéen a jëkk, yéen a mujj. Kon su xëy jàng kaamil yu takku, yéen a ko réew mi, yéen a ko bitim réew. Ñaan Yàlla defar nawet bi ñu dugg ci bismillah, génn ci ak alhamdulilahi rabbil alamin. Waaye nag fa tabarakallah, suñ ci jógee nag ñu joxe bernde yi incha Allah. Suñ ñoppee nag 16 heures mise en place, 18 heures nag ñu commencé animation. Kan mooy def animation bi? Xanaa kii di àddu ngeen di teewlu, El Hadji Papa Abdoulaye Mboup mi nga xam ni Mouhamed Bachir wax na ko léegi. Wax dëgg Yàlla, ku ñëw nag dama fay fekk, waaye bis moom sama bisa te lu ma man ak lu ma xam ci animation bu neex fa tabaarakallah, bés boobu moom dinaa ko def, ndax kii woote nag day jënd jëm ci man. Kon képp ku bëgg a dégg animation bu am solo, yaakaar naa saa bu ñu fa génnee rek dañ def commentaire ni Pape Abdoulaye Mboup toj na bisu Cheikh Ahmed Tidiane Ndao ba la muy sama bis nag moo tax. Kon nabien yëpp ñu ngi sama ginnaaw incha Allah. Suñu noppee nag ñu jël la ki nga xam ne nag mooy le talentueux conférencier, muy imam, muy docteur Alpha Cissé. Tabaarakallah, moom yaakaar naa ne ku fa ñëw, di nga mandi ci leeri yonent bi, waaye di nga mandi ci tarixa bi muy tarixa Cheikh Seydi Ahmad Tidiane Chérif. Kon Alpha, Yàlla na Yàlla dëgëral ko te fecc làmmiñam ba lépp lu ñu fa wax Yàlla nay sunu njariñ ci zahir, Yàlla defal nu dégg ak topp ci barke yonent. Bu ñu ca jógee nag, ñanu dara jàll bis yi ak kilifa gu fa teew rek war a jël kaddu ak ka nga xam ne mooy kaddu Baay Cheikhu Thiénaba, muy Alaaji Ngañ Demba Sarr, daañu ko tëjal fa tabarakallah ba ci Serigne Cheikhu Amadou mu Baye Serigne Alpha Thién, tudd ko Cheikh Ahmed Tidiane Ndao mi. Kon nag bis woote baa ngi noonu, la demee tarab xarit la incha Allah. Bàyyiwunu kenn, bàyyiwunu fenn, bàyyiwunu ñenn. Ñi nu àndaloon ci caméra yi mooy thiénabatv.com, Talla Sarr moo nekkoon ci caméra bi, Thiénaba 24, l'infatigable Alaaji Talla Diagne, ci waxukaay bi El Hadji Papa Abdoulaye Mboup. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa baraka.
بنى بنية لله من أعظم البنى، بنى بنية لله من أعظم البنى، تحاط بأسوار من البيد والغنى، فلله ما أسدى ولله ما بنى، دجى شرك جل عن الدين والدنا، حلال بالأعلاء الهدى يتوقد.
اللهم صل على محمد سر البشر وشفيع المصطفى في المعشر.
مدى خير مفقود ثناء ولا ثناء، مدى خير مفقود ثناء ولا ثناء، فقد أعجز الأيام قد ملزبنا لنا من أصل المجد في الدين والدنا، قد فيها لنا ذل والجنة، فنحن نجند نكد ولا كدح.
اللهم صل على محمد
سيد البشر وشفيع المصطفى في المعاشر.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.
Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
وللشيب عهد يبغي أن نسونه،